Rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dikk bëccëg gi dañ koy door ak wàllum politique. Conseil constitutionnel tàmbali tey di nag xool ñan candidat yi di toppante pour ñi saytu parrainage yi. Ñi ngi ci liggéey bi. Boubacar Camara sax moo njëkk génn, Ousmane Sonko moom mooy quatrième. Dañuy dem foofu lay ca conseil constitutionnel, fekk fa suñu reporter bañ fa teewal, Mamadou Sy. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Fu tirage bi toll waxtu wi?
Mun nañu wax ni li nga xam ne moom mooy tirage bi jeex na. Daanaka UC bi def na tirage bi ba noppi. Yaa ngi ko doon junj sànq, ki nga xam ni moo di Boubacar Camara moom moo njëkk génn gannaaw bu ñu defee li nga xam ni moom mooy tirage au sort bi. Mu topp ci moom nag ki nga xam ni moo di Hadjibou Soumaré. Keneen ku tudd Ousmane Kane daal di jël ñetteelu position. Ousmane Sonko moom moo ñëw ci ñeenteelu position bi. Ñenn ci ay candidats yi nga xam ni ràññee nañ leen ci wàllum langue politique bi, lu ci mel ni Karim Wade, moom 49e position la daal di génn. Déthié Fall moom 17e position. Ku ci mel ni Idrissa Seck mu daal di génn li nga xam ne moom mooy 30e position. Ki nga xam nag moom mooy Amadou Ba, moom moo daal di génn li di 68e position. Alors tirage bi nag dañ ñu ngi koy def ci li nga xam ne moom mooy teewaayu nag ci ëpp ci ay mandataire, ndax bokk na ci li nga xam ni moom lañ ci ràññee mooy am na ay candidats yi nga xam ni seen mandataire daanaka teewuñu li nga xam ne moom mooy tirage au sort bi. Huissier de justice bi moom mujjee jël seen enveloppe daal di koy dugal ci li nga xam ni moom mooy urne bi. Mu nekk nag loo xam ni daal nañ ko fi ràññee. Am na sax ñi nga xam ni ñoom ñooy ay candidats, ñoom sax ñoom ñoo teewal seen i bopp, maanaam ñoom ñi ñoom ñooy seen i mandataire bopp. Jàppale ni daal tirage au sort bi jeex na. Ki nga xam ni moom mooy huissier de justice bi retiré wu na, fas yéene bind li nga xam ni moom mooy procès verbal. Moom mi la mandataire yi daal di xaar ngir rek ñu am li ñu dippee convocation. Ni ki suba nag la mbir yi di tàmbalee, El Hadj Ndiogou Diène, bu 9h30 jotee. Ñi nga xam nag moom la ñu njëkk a wóolu, ñoom la ñuy ñooy daal di ñëw suba incha Allah ci conseil constitutionnel ngir rek ñu daal di contrôler li nga xam ne moom mooy seen parrainage, ñu examiner itam li nga xam ne mooy seen dossier.
Jërëjëf.
16h30 itam, ñi nga xam ne 14h30 itam deuxième ñi nga xam ne ñoom ñoo nar a ñëwaat itam ci ngoon mooy 14h30 itam dinañu amal li nga xam ne moom mooy contrôle de fiche de parrainage yi. Alors jàppale ni daal mbir mi jeex na.
Jërëjëf Mamadou, jërëjëf Mamadou Sy.
Xam nga sa position.
Jërëjëf Mamadou Sy en direct ci conseil constitutionnel. Ñi koy sant di gërëm bu baax a baax. Foofa sax la kii di président conseil constitutionnel yëkkati kaddu, moom Mamadou Madior Camara, indi leeral ci liggéey bi nu muy doxee. Nee na nag dossier yi fokk mu mat ci juróom-ñeenti pièces yi neen laaj. Ku ko amul nag, sa dossier nekk na loo xam te ne duñ ko jël. Ba léegi nag moom wax ne ñeenti candidat ñoom nag parrainage député lañ def, am na kenn koo xam te ne parrainage élu locaux la def, di ay maire. Mbir mi nag li ci jaaxal ñëpp mooy mbirum Ousmane Sonko nga xam te ne sax moom jotul jël fiche de parrainage. Laaj bi di ne naka lañ def nar a def ak moom ci contrôle parrainage yi, ndaxte amul fiche de parrainage, amul numéro parrainage. Ñu déglu ci leeral yu professeur droit bi nekk constitutionnaliste di Ndiogou Sarr.
Conseil nag fi ñu toll du xool ban dossier mu mat ak ban mu matagul, day na convoqué rek pour ñu ñëw ñu xool kan mooy jëkk a jàll ak ku si topp. Loolu ñu convoqué mandataire am.
Problème bi mooy moom amul fiche de parrainage, amul numéro parrainage. Boobaa nan lañuy contrôler ay parrainage am?
Waaw, loolu yaakaar naa aussi nekkul kumpa si kenn. Ñëpp gis nañu Ousmane Sonko, mandataire am demoon ministère de l'Intérieur pour demander fiche de parrainage, donc ñu bañal ko ko. Biñ ko bañalee aussi, yaakaar naa jël na huissier comme ni ko yoon mayee. Huissier ñëw constaté ne administration ñoo ko bañ a jox fiche de parrainage yi mu war a bind tur yi mu war a yóbbu ak numéro bi. Yaakaar naa aussi bu mu demee di fay caution 30 millions, déposé ko, ñu jox ko benn quittance, demaatoon ne pour am attestation bu muy boole dossier bañ ko duñ ko ko jox. Foofu aussi woowoon na benn huissier, mu constaté ko ne moom ñëw na laaj na, ñooñu ko bañ a jox. Léegi nag moom loolu lay déposé ci conseil constitutionnel, muy li nga acte bi nga xam ne huissier bi ñoo ko bind, wane ne administration ñoom ñëw nañu ba taxaw laaj leen comme ñëpp ñu bañ leen a jox. Léegi nag juge mooy apprécier ba xam est-ce que bañ boobu administration bañoon jox leen fiche parrainage yi wala mu bañ leen a jox attestation bi, est-ce que teg na ko si yoon. Bu teguwul si yoon, juge bi mën na ne kon donc demande bi Ousmane Sonko déposé def ci ay parrainage, même bu dee bu weex la, baa mu ne quittance bi mu yore mu déposé ko, mën na wax jox leen ko quittance am, attestation, baa mu ne waa ministère intérieur joxaat leen ko fiche am def ci parrainage yi, baa mu jël mu déposé mu voilà mu remplacé yi waroon nekk si biir. Sañ-sañ.
May na loolu juge bi mu def ko. Ci jéem a yaakaar, parce que wóoruma, fekkee am nañu xel, mën nañ jël seen i feuille. Te comme yaakaar naa Ousmane Sonko wutewul parrainage bi ci nit ñi, da ko wute ci député yi comme ni ko yoon mayee. Mën naa dem xool député yi ko bëgg ba parrainé, mu wut feuille bu doon man, mu wut feuille bu weex, député yi def seen mention yëpp, wane ne ñoom mën nañu parrainé, mu yóbbu ko boole ko ak huissier, acte bu mu def wane ne man awma fiche de parrainage bu am numéro bu mën ci def samay nom parrain muy député yi. Léegi jël naa benn feuille, def naa samay nom parrain, mi ngi toog, mais awma numéro, awma fiche, parce que dañ ma ko bàyyi jox.
Mu nekkoon leeral yu professeur Ndiogou Sarr, di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. 8 minutes moo tegu ci 1 heure ca sant Yàlla Darou Salaam ak ca kenn ak ca.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen, di ñaxtu bu askanu Kër Madiabel, Gandiaye ak Mbirkilaan. Ñoom nag seeni forage yi noonu nee nañ daal ni ci Flex mi ko yor di doxalee neexu leen, war sax waral ñu bëgg ñu daal di dog contrat bi dox diggante OFOR ak Flexeau. Nee neen ay jafe neen la ñuy dund, bokk na ci ndox mu baaxul, naka tamit contrôle yi compteur yoo xam te ne dañoo gis ne baaxul. Ñetti dëkk yooyu nag appal nguur gi ngir nag ñu jël ci matuwaay, lu ko may nag daañu saafaral mbir mi seen bopp. Fatou Mbow.
Usager forage yi Kër Madiabel, Gandiaye, Mbirkilaan ak li ko wër di sëngem ba tey ci doxalinu Flexeau ci dëkku kaw gi, mer ba futt loolu. Ñoom ñi nag di sàkku ñu daal di dakkal contrat bi dox ci digganteeg bile entreprise ak OFOR. Ousseynou Mbow di sàkku ci njiitu réew bi Macky Sall.
Ñu leen di xamal ne li ñuy dund dafa metti te kenn teguñu ko ku dul Flexeau nag. Président de la République jëlal ay décision ci lii, parce que lii askan bi mënuñ ko continuer. Moo tax ñu koy ñaan mu dakkal contrat bi nga xam ne ni moo lié Flexeau ak OFOR, parce que Flexeau nekkalu fi askan bi, boppam la fi nekkal.
Compteur yi ñuy woowe intelligent yu baaxul, seeraayu njëgu facture gi ak yeneen nekk ba tey lu soxal yile woy jëfandiku.
Ndax ndox mi cher na te qualité bi baaxul. Loolu moo jur problème yi nga xamante ne nii moom la ñuy dund tey. Mooy compteur yi nga xam ne nii moom la fi Flexeau installé.
Ab lii di ultimatum daal nañ koy jox kii di tutelle bi ngir ñu mun a delloowaat yooyu li ancien compteur. El Hadj Ibrahima Soxna.
Mais ñoom, ils préfèrent déplacer le problème fii ak fin wu décembre bii. Bu fekkente ne dindi wuñ fa compteur yooyu ñuy ooyee compteur intelligent, ñoom dootuñ jaar Kër Madiabel, xam ne Flexeau dootul dugg Kër Madiabel.
Coow bi dox ci digganteeg Flexeau ak usager yi nekk ci monde rural bi nag nekkagul luy jeex. Ñett collectif yi ni daal di dajaloo ci ab benn kuréel, fas yéene wëyal bile xeex, rax si dolli baral seenum jéego ci bu état antuwul si mbir mu ni mel la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ñii di kilifa yu Flexeau yooyu ñuy joxañ baaraamu tuuma daal nañ àddu ci mbir mi. Nee nañ nag askan yooyu di wax xamuñu dara ci li ñuy wax, te nag leen rek moom mooy coppite yi ni ci compteur yi, loolu leen moo leen metti. Dañuy déglu Abdou Aziz Diagne, responsable technique Flexeau, ci jokkoom ak Koumba Sagnane Faye.
Contrat lu ko lal dafa dëgër te dafa diis. Loolu foog ñëpp bàyyi ci xel, xam ni nit mënul tëb tëb rek yeewu benn bis ne contrat bi foog ñu dagg ko. Di fàttali aussi que ni njëgu ndox bi Flexeau fixé wu ko ba léegi ci benn arrêté interministériel la entre ministère finance ak ministère de l'eau, boo xam ne dafa xayme woon jël ndox bi uniformiser ko ci goxu Kaolack, Kaffrine, périmètre bi yëpp, ñëpp di jaayee ndox bi même njëg. Donc dëgg la ni am na ñi nga xamante ni seen njëg yokku na as tuuti, mais ñu am na ñu si bëri ñoo xamante ni dafa wàññeeku, mooy prix mètre cube bi. Ba léegi état am ay programme yu mu tëral, bokkoon si programme yooyu li ñu naan PAMIR, changer ay compteur domicile clients yi, parce que compteur yi ñu fekk si périmètre Kër Madiabel yëpp amul benn bi nga xamante ni homologué woon nañ ko. Flexeau installé li ñu naan compteur de classe D. Compteur yi fa nekkoon, comme que du woon compter bu baax, yenn ñi da doon compter lu gën a néew li ngay jëfandikoo, ñenn ñi di compter lu gën a bëri li ngay jëfandikoo. Compteur bees bu ñëwee dafa rétablir benn justice, benn équité, benn job ba nga xamante ni am na ñu bëri ñoo xamante seen facture yokk na. Aussi am na luñ jotoon tàmbale, mooy jóge ci facturation mensuelle commencé def facturation par 2 mois. Loolu aussi dina tax tamit facture yi xaw a yéeg tuuti. Ministre de l'eau, monsieur Serigne Mbaye Thiam, ñëw Kër Madiabel, toog ak waa collectif bi, toog ak ñun, toog ak yeneen kilifa, am 12 poñ yoo xamante ni tënkoon nañ ko, ñëpp juboo si pour ñu mën si dox, ñi delluwaat di facturer chaque weer. Ñu coupé woon dindi seen coupure yi. Collectif bi pour ñi soññi waa dëkk ba ñi fay. Collectif nag ba léegi dañoo bañ 12 poñ yu ñu tënkoon yëpp, ñi nga xamante ni concerné woon na Flexeau wala OFOR yëpp, Mën naa wax ni def nañ ko.
Mu nekkoon Abdoul Aziz Diagne, directeur technique bu kër yi yor ndox mi ci dëkk kaw yi di Mbirkilaan, Gandiaye ak Kër Madiabel, doon indi leeral ci ñaxtu askan wi. Dañuy dem ba Ndomor, dëkk bu nekk ca commune bu Taïba Ndiaye ca diwaan Thiès. Askan wan nag ICS la ñu mere, nee nañ nag dafay nangu seeni suuf, rax si dool duñ leen jox ndàmpaay. Waaye li ci gën a doy waar mooy jafe-jafe yoo xam ne dañ koy dund ndax usine boobu, pollution bi nga xam te ne daan leen ko jural. Ñu fësal ko ci ndaje bu doon amalal Cheikh Anta Diop.
Ndoomoor di ab dëkk boo xamante ne sorowul ICS. Dëkk bi sax li mu jegewoon mine bi moo tax ñu toxal leen, waaye nee nañ ba léegi dëkk bii di Ndomboor mi ngi ci jafe-jafe, ndax nee nañu seeni suuf yi daan bayee la ñu jël te teguñu seen loxo benn ndàmpaay. Matar Thiam moom moo yor seen kàddu.
95% de la population du village sont des cultivateurs. Ñu dëkkoon fee ci biir àll bi, ICS toxal ñu fii nii 1973. Boobaak léegi nag ñun suuf si moom lañ daan dunde, suñuy bàyyi ci lañ daan bay di ñu ci dundal. ICS mine bi moo fi nekkoon, ñu teg ci benn laps de temps ICS chimie bi ñëw implanté wu fi. Usine bi yàq na tool yi complètement, parce que ñun liñ dul nangu mooy ICS ñëw di implanté wu, di gas suñu àll ay forage, di xëcc ndox mi di yóbbu te indemnisé wuñ borom tool yi. Moom la ñuy xeex. Suñu armeel yi ICS jël ko jal ko fii depuis 1973, ñu ne woon dinañ ko miire, ba léegi nii forage daal di xëddeen.
Soxna Sene Ndiaye moom it gis ne saxaar si ñuy xër dëkk bi tax na ba xale yu bari dañoo amee jàngoro, te it am nañu jafe-jafem ndox ci dëkk bi.
Xam nga ñoom ndox la ñuy liggéey, seen juróomi forage yëpp ICS la jëm, amul benn tuyau bu ci jëm Ndoomoor, yëpp biir ICS la jëm. Sunu xale yaa ngi ni ñëpp a feebar, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñooñu. Xale yi koo ci gis mi ngi sëqat. Gi nga sunu case de santé bee tey, man su ma fa demoon, doom yi ñu may jox, xale bii bu fa demee moom lañ koy jox, ndax ñoo bokk même feebar, te ICS kese moo ñu ko yóbbee. Mënatu noo bay, dañ daan bay gerte, bay ñebbe, bay dugub, bay ñaambi, di ci dund. Baa dool moom xam nga ni bay bay la xam na xet gu bon gi yàq na suuf si carrément ba suuf si mënatoo ci liggéey dara.
Ñoom mii de ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu àddu ci, ndaxte sonn nañu.
Ñun nag li ñu bëgg mooy état wax ci balaa béy di wees mbuus.
Direction ICS jëm nañoo jokkoo ak ñoom, kenn ci ñoom nee na bëgg gu ñoo yee yàbbi ci mbir mi te daañu ko def. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Yeneen askan yéen di jafe-jafe di askan Grand Yoff, rawatina ñu njëkk ca quartier Arafat. Foofu nag ndoxu foosé mooy ball fu ne ca koñ ba, tax sax askan wi noyeetunu ndax xet gu bon. Ñu bëgg nag ñu dimbali leen ci saafara jafe-jafe boobu ci nu mu gën a gaawee. Reportage ci Grand Yoff, Rokhaya Samb.
Ndox mi moo dugg nii.
Ndox mu bon, salte lool, boole kook xet gu naqari, waaye itam ay briques yu ñu installé fépp ci mbedd yi ngir may askan wi mën a jàll. Bile décor moo gën a fës fii ci Arafat Grand Yoff. Ab sa sow di ko naqarlu.
Sonn rek ba coow na yem nag. Suñu duus yi day bal, suñu xëyee suñu doom yi jumaa ja la ñuy xëy sangoo ci, bu ñuy añ moom la ñuy noyyi di gis nga kër yëpp a taa duus, booy sangu ci biir paan ngay dugg, fóotatuñu foofu fóote fay weer.
Xam nga mënuñu taxaw bu ñu mënoon.
Li ni mel ñu koy naqarlu tey xamle ne bokk na ci liy sooxeel seen wér gu yaram, waaye itam seen bu njaboot.
Suñu xale yëpp a feebar. Ndox mi dañoo sonal trop. Suñu doom yëpp am nañ ay góom.
Mag yi war a utali ca jàq ja ngir matal seeni juróomi waxtu, mucc ñu sax ci bile jafe-jafe.
Bërki dem benn pàcc la daanu bi daay wallaay boobu maa ngi toog fii.
Koñ bi yëpp a yàqu depuis commencement fële ba marché. Mag yi bu ñu dem jàkka ji sa problème la ñu am, dañuy teg mool nga gis léegi kenn bu yégee mu fakasalu dugg ci biir ndox mi.
Ibrahima di ab ndawub tailleur yor ab palaas fii ci gox bi di xamle ne liggéeyam fi mu toll nii lépp a taga témbe.
Ba nga yor tissu di liggéey, da ngay ragal mu daan ci ndox bi.
D'accord, boo seetloo ci atelier bi mel ndox mee ball ba nii.
Waaw, ndox bi mooy ball ni, ndox bi mooy ball, moo tax it fu mu ne nii bu ñuy liggéey sax dañuy obligé jël ay xeer teg ko ci suuf machine yi pour yàq na suñu liggéey, tardel nañu ci lu bëri.
Ñoom askan wa yeewoo ca Arafat Grand Yoff mer lool, ndax sax jamono ji amatuñu fenn fu ñu mën a lal ngir amal fa seeni jullik aljuma, waaye itam ña ngay ñaawlu tekk tekkaaral bu LONASE ak it kilifa yi.
Rokhaya Samb. Du ñàkk ci yeneen i xibaar da ngi ci dégg waa ONAS ñu indi leeral ci mbir moom, wax ci ñi nga xam te ne ñooy borom four yi di boulanger yi. Ñoom nag nee nañu weeru janvier bi ñu dëgmal ak février daañu yëngu-yëngal. Li ko waral mooy jafe-jafe yu tar yi ñuy dund, booleeg ñàkk courant, courant bu seer bi ak yeneen jafe-jafe yu ñuy dund, di loo xam te ne nag mbetteel la jur ci ñi nga xam te ne ñooy waa ministère du commerce. Waa service du commerce ne mbetteel lañ ci am, ndaxte boobu ba léegi ñi ngi waxtaan ak ñoom boulanger yi, parce que seen ne gisuñu fi dara loo jar dem grève. Seydou Nourou Ba.
Momar Cissé ne àndul ak ñi di boulanger yi.
Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Moom mi di vice président bu Ascosen ne 6 weer tey njëgu farine bi wàññeeku na, kon xamul ana li waral ñuy dànkaafu dañu daal dem grève.
Te lu tax ànduma ci mooy que fi ñu war a jaar mooy ñu jaar ñi nga xam ne ñoo leen di jaay fëriñ, ndax boo xoolee ni ñu tëggee prix mburu mi, fëriñ def ci am solo trop. Askan.
Kenn laale wuñ ci dara. Man li ma jaaxal mooy lu tax ñoom gis nañ ne blé bi wàññeeku na depuis 6 mois et que waxuñ ne meunier yi wàññi seen prix.
Moonte nguur gi joxoon na meunier yi, maanaam defarkatu farine yi, 60 milliards suñu koppar. Abdou Karim Fofana, ministre du commerce.
Ci wàllu farine bi nga xam ne moom la ñuy defaree mburu, état du Sénégal daanaka fay na 60 milliards ñi nga xam ne ñoom ñooy defar farine, mooy meunier yi, ngir njëgu mburu bañ a yokk. Du dëgg, bu ñu toppoon tendance bi nga xam ne moom mooy njëgu farine bi fi mu toll tey, mburu dina jar 65.
Amadou Touba Niane moom mooy chef service régional bu commerce bu Ndakaaru. Dafa daal jàpp ne waxtaan yi ba tey ñu ngi ci ngir résultat bu jaar yoon. Kon bu déggee lii yëf da koy jaaxal.
D'accord ak ñoom ci ne nañuy àndandoo xool ba ci ñoom bu ñu amee proposition dénku ab cabinet boo xam ne bii privé la, ñu xoolandoo ko. Su ko defee neutralité bi am, conclusion yi ñu mën koo jëriñoo. Loolu lañ nekkoon ak ñoom, xëy suba rek dégg leen ñu ne dañuy dem grève fekkente ne amul saafara.
Boulanger yi nag bokk na ci li ñuy laaj mooy yokk njëgu mburu mi, waaye tam jëlee fi TVA ci seen facture courant. Ba tey ñu respecté réglementation bi décret 22 77 bu 31 ci weer décembre 2019.
Seydou Nourou Ba wax lu soxal napp gi ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa yu Guinée Bissau jël dogal daal di tere ñi nga xamante ne ñooy nappkat yu jógee bitim réew ñu fay napp te amuñuy licence, di licence spéciale yoo xamante ne nañ koy defal. Loolu nag juróon sax am ndaje diggante kilifa yu Guinée Bissau yi ak nappkat yu Sénégal yi ngir mën a xool niñ koy doxalee, ñëpp daal di ci ànd. Lamine Ba ci leeral.
Waa Institut maritime portuaire bu Guinée-Bissau ñoo fas yéene jublu ci gën a organiser li nga xam ne nag moo di secteur bi, rawatina ci wàllu napp gi. Bokk na ci leen gën a tax a jóg nag mooy fexe ba licence yi nga xam ne dañ koy jox étranger yi te ay Bissau Guinée war koo jëfandikoo, ñu jëlee ko fa di jox étranger yi li nga xam ne moo di kayit yi ñu yelloo, maanaam ay licence étrangère. Arlindo Mendes moom mooy PCA Institut maritime et portuaire bu Guinée-Bissau.
Manga de pescador sénégalais.
Am na dogal yu bees yi nga xam ne jël nañ ko. Léegi dootuñu nangu benn gaal bi nga xam ne dafay ñëw napp biir Guinée-Bissau te yor licence nationale. Léegi nag licence étrangère lañ lay jox. Ba tax na licence boobee, képp ku nga xam ne yoroo ko te ngay nappee ci biir waaxu Guinée-Bissau, ay daan mën la ci fekk. Kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk lépp jëm ci wàllu napp gi ci Bissau waxtaanee nañ ko ba yëgal nappkatu Sénégal yi yeewu Bissau dogal yu bees yooyu nga xam ne jël nañ ko. Cipriano Fernando Sa mooy coordonnateur FISCAP. Waxtaanee loolu yëpp moo tax ñu dajale tey nappkat yi nga xam ne ñoo ngi fekk baax bitim réew tey liggéeyee fii ci Guinée Bissau. Ñu bëgg nag ñëpp yëgandoo li nga xam ne tënk nañ ko ci li nga xam ne moo di liggéey bi ñu fas yéene amal. Waaye nag faaw ñu yëg ne 2024 mooy app bi nga xam ne joxe nañ ko ngir tëral dogal yu bees yi nga xam ne nag fas nañ ko yéene doxal. Loolu nag jóguñ rek def ko, dañ ci waxtaan ak nappkat yi nga xam ne nag ñu ngay fekk baax Sénégal. Jibril Diallo moo jiite kuréel bi nga xam ne moo ngi ëmb nappkat yi fekk baax Sénégal tey nappee ci waaxi Bissau. Bii la xeetu déggoo dafay tax ba ñu gën a réglementé li nga xam ne moo di secteur bi. Waaye nag nappkat yi nga xam ne ñoo ngi fekk baax Sénégal, ñun liggéey ci jàmm ak salaam. Nañ dem Sénégal nag waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi ngir ñu mën a xam dogal yu bees yi nga xam ne jël nañ ko fii ci Guinée Bissau mu jëm ci wàllu napp gi. Kuréel bi nga xam ne moo ngi ëmb nappkat yi Sénégal yi liggéey fa nga xam ne moo di Guinée Bissau nee nañu mbir mi ngëneel la, ba tax na dina ñëw Sénégal waxtaan ak seen morom yi ngir ñu yëgal leen dogal yu bees yi nga xam ne kilifa yi Guinée Bissau jël nañ ko ci wàllu woowulee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs
Lamine Ba daaneel ak wax ci mbirum Cheikh Anta Diop, moom borom xam-xam bu mag boobu. Bés ni ci tey 29 décembre la naroon a am 100 at bu fekkoon mi ngi dund ba léegi. Ngir sargal ko nag, këram gi nekk Fann fii ci Ndakaaru daal dinañ koy def léegi mu nekk musée, tudd ko kër Cheikh Anta. Xew-xew bi amoon sànq ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Moom sax nee na lu toll ci 10 million dina ko jébbal fondation Cheikh Anta Diop. Daañu si dellu si yéen ci si yeneen i xibaar ak su ndaw lañ fa teewaloon di Anna Rocha.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Tchad lañ koy dooree. Foofu nag constitution bu bees lañ fa adopté.
Cour suprême moo validé résultat yi tukkee ci référendum ba ñu njot nag. La ci war a toftalu moo di ay élection ci njeexitalu atuk 2024. Abdoulaye Ndour.
Bu ñu sukkandiku ci résultat référendum gile, 85% ci Tchadien yi ñoom oui la ñu voté, juyoo ak 14% ci ñoo xamante ne ñoom non la ñu voté ci référendum gile. Ci ay xayma, 62% ci ay Tchadien ñoom demoon nañu voté. Xabaar yi nag, président bu Cour suprême moo ko joxe ci ab conférence de presse bu mu doon amal. Opposition bi ñoom boycott la ñu woote woon. Bu ñu sukkandikoo ci Max Kemkoy, di président du groupe de concertation des acteurs politiques GCAP, di wax ne référendum gile mooy ñaareelu coup d'état bu Mahamat Idriss Déby Itno. Nee na sax résultat yooyu dara crédible ci. Waaye nag opposant bu gën a mag ca dëkk ba, di président parti bi di Les Transformateurs, Succès Mara, moom nag woowoon na ay ñoñom pour ñu Voté oui ci référendum gile. Di fàttali nag ne Idrissa Déby Itno moom joxewoon na kàddoom ci kanamu Union africaine ne du toog ca bopp réew ma lu dul 18 weer, te dina organiser ay élection yoo xam ne moom sax du ci bokk. Waaye 10 weer lañ ci teg mu yokku transition yóbbu ko ca 2 at, ak it ne dana bokk ca élection présidentielle la bay am ca njeexitalu atum 2024. 300 Tchadien faat nañ leen ca N'Djamena ginnaaw ay manifester contre régime Mahamat Itno bile.
Abdoulaye Ndour dem ba République démocratique du Congo. Foofu nag Félix Tshisekedi moo jiitu ci élection yi résultat yi ci nag résultat yi génn ko, moom moo jiitu.
Moo jiitu, am 76 % ci résultat partiel yooyu, ci 12 million ak genn wàll ci ay xob ya nga xamante ne wàññeegum nañ ko. Commission électorale wàññi ko. Président sortant ba di Félix Tshisekedi moom moo am 9 million ak genn wàll. Ña ca topp moo di Moïse Katumbi mi am 16,5 % ak Martin Fayulu am 4,4 %. Lu jege 40 million ak ñeent ci ay électeurs la ñu woowoon ngir ñu wote. Seen bi nag waxagul taux de participation bi. Dimanche gi ñu dëgmal la war a siiwal résultat yu mujj yi. Bu ca noppee, cour constitutionnel moo cay addu.
Daaneel ak Éthiopie, nit ñu bëri ñàkk seen bakken gannaaw congu gu am ci benn terrain bu jege église.
8 nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan ca région bu Oromia. Juróom nit yeneen jële ci ay gaañu gaañu jamono ñi nga xamante ne ñu ngi doon ca tool yooye. Loolu la ay seede dénk waa Reuters ak itam ab parti politique may nekkee ca kujje ga. Waaye porte parole bu gouvernement bi dafa weddi ni ñu nettalee mbir moomu. Ci ñooñee nag, ki nga xamante ne mu ngi bokk ca l'église ba te waxul moom kan la nëbb anonymat, nekkee ci anonymat, nee na ñaari diacre faat nañ leen, ñaari clavériste bokk ca orchestre bu église ba, naka noonu itam keneen nit ki nga xamante ne mu ngi bokk ca chorale bu jàngu googe. Guerre ba ca Proche-Orient, office de l'ONU yor lépp lu jëm ci wàllu daw làqu yu Palestine xam ne ni ab convoi humanitaire, ab tir bu Israël moo dal ci kawam. Waaye nee nañ kenn jëlee ci ay gaañu gaañu. Waaye fàttali rek ñi travailleurs humanitaires yooyu kenn waru leen di attaqué. Ab délégation bu Hamas jamono ji ñu ngi koy xaarandi ca Caire ngir ñu waxtaanee ab cessez-le-feu li nga bi nga xamante ne dañ ca boole libéré ay otage. Ca Iran moom, nguur ga faat na lu toll ci ñeenti nit bokk ci benn jigéen. Ajuma gi lañ leen lañ def lu ni mel. Dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ne dañoo lëkkaloo ak service de renseignement yu Israël yu Mossad. Yooyee nag exécution tax ba ci weer wii nii faat nañ ci mbir moomee juróomi nit ci ab guerre bi nga xamante ne mu ngi dox diggante Israël ak waa Iran, ci ab jiñante ni moom Israël dañuy jéem a saboter li nga xamante ne moom moo di seeni ci la ñuy yëngu ci wàllum nucléaire. Ba jamono ji nag Israël weddiwul waaye itam nanguwul la nga xamante ne moo di yooyee tuuma. Ci Russie moom door tey ajuma gi ay attaque ay missile, ñu ne ñu jàpp ne sax ñoom ñooy yu gën a yememaay bi guerre bi dooree ba léegi. 12 civil ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu ak cong yooyee ñu jëmale woon ko ci ay immeuble résidentiel ci Kiev. Président Volodymyr Zelensky jaarale ko ci Telegram ne Russie moom daal la mu amoon yëpp la bëggoon song, waaye ñoom mujjee nañoo gantal lu ni mel ci 110 missile yi nga xamante ne jëmale woon nañ ko ca Kiev. Am na yi nga xamante ne dañ leen mujjee wàccee. Russie ci wàllu boppam ne la ñu bëggoon dóor daal moo di ay bërëb yi nga xamante ne ñi nga xamante ne ay bërëb yi nga xamante ne ña fa nekk ñoo di ay soldaaru Ukraine, naka noonu itam ay mercenaires. Nee nañ nag lu toll ci 50 frappe la ñu def ba nga xamante ne moo ca gën a doy waar benn la diggante 23 ci weeruk décembre ak 29 ci weeruk décembre gii nii. Waaye fañ ko bëggoon yóbbu daal, frappe ya egg na fa.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Xibaaru tàggat yaram, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, As Ndiogu.
Li ci gën a fës mooy liste bi ñu doon xaar, liste Aliou Cissé bi pour Coupe d'Afrique, siiwal na liste bi sànq.
Wax naa ko, 27 gone la ca woolu. Mën nañu jàpp ca liste googa ay joueurs yu nu jàppoon ni du ñu ñëw ci bile Coupe d'Afrique ndax gaañu gaañu yu nu ni dañu ko amoon ci seeni équipe. Bokk na ci yooyu joueur ka ca gën a fës di Boulaye Dia, mu woolu ko, waaye itam Kii di Youssouf Sabaly moom itam woolu na ko ci défense bi, woolu na si digg terrain ba kii di Idrissa Gana Gueye. Loolu nag yëpp bu mu ko fee ba noppi itam yëkkati na kàddoom wax ci Sadio Mané ak li ñu koy tuumaalee ay bés bii nii. Sadio yaram wi dafa xaw a tàng ba dafay nekk di indi ay fitna ci terrain beeg yooyu. Waaye laataa nu kaa déglu moom Aliou Cissé, ñu ànd ak Soda Thiam mi xëyoon teewee ndaje mooma, ndaxëñ na la Aliou Cissé jokkalante ci kàddu ak taskatu xabaar yi.
Comme ni ko ñëpp doom xaare, amul surprise ci liste 27 joueurs yi nga xamante ni ñoo war a teewal Sénégal ci CAN Côte d'Ivoire bile. Lu mooy dellu si Pape Gueye, waaye itam joueurs yi nga xamante ni dañoo amee woon ay gaañu gaañu lu yàggul dara, ku ci mel ni Boulaye Dia. Waaye ci loolee nag, kay tàggat gaynde di Aliou Cissé dalal na ci xel yi.
Waaw, Boulaye, ñëpp gis nañ ni que dafa gaañu. Am na benn confiance boo xam ne moo nekk sama diggante ak sama joueurs yi. Confiance boobu tax na ba que ñoom lu ñu ma wax man gëm naa ko. Je pense que c'est des garçons yoo xam ne respecté nañu suñu maillot bi, bëgg nañu équipe nationale bi à tel point que buñ ko mënul apporter loo xam ne lu 100% la, ñoom seen bopp ñoo may woo ne ma coach, pare wuñu pour dem. Awma ci benn sikki sàkk, muy Boulaye, muy Nampalys, muy Gana, muy Sabali ak keneen, awma ci benn sikki sàkk que luñ ma wax loolu la, parce que mosuñu ma wax leneen lu dul loolu. Xëy na début de stage duñu disponible, mais incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla balaa suñu match contre Gambie bi, joueurs yooyu yëpp ñu mën a dellu si encore à 100% si suñu équipe bi.
Regroupement gaynde nag dina tàmbali niki samedi ji. Aliou Cissé nag bëgg na passé fetu 31 décembre bi ak joueurs yi, naka noonu ak seeni njaboot. Ba tey ci programme bi am na ab jongante xaritoo bu war a dox diggante Sénégal ak Niger ngir gaynde mën a tàggatoo ak supporters yi. Waaye loolu nag Aliou Cissé jàpp ne lu am solo la.
Mën nañu wax ni que risque am na si, risque amu si, parce que risque bu ñu mën a dal mooy que gaañu gaañu joueurs yi. Que mënuñu di entraîner noonu rek te amuñu match amical. Match amical bi tamit c'est important pour que justement suñuy ñu mën a améliorer suñu équipe bi.
Sénégal en tant que champion d'Afrique bëgg na dëggal titre bi nga xamante ni jëloon na ko te ragalul ci dara, Aliou Cissé.
Je crois que tey doute bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy am si suñu équipe bi du doute boo xam ne doute bu normal la. Ñëpp d'accord nañ ni que suñu équipe bi équipe boo xam ne day dugal ay but, mais xam nañ ni équipe boo xam ne ni tamit défensivement équipe bu solide la.
Lu jëm nag ci joueurs yi nga xamante ni ñoom nañu teg de côté, bu fekkee dafa am kenn koo xamante ni daf ci gaañu, Aliou Cissé mën na jël joueur ci liste bi nga xamante ni moom la njëkkoon a fësal.
Li nga xam ne mooy fukkeel bi journée championnat samedi, muy bis ni ëllëg, ñaari jogante mooy am. Jaraaf moo jëlal Stade de Mbour ci Iba Mar. Dakar Sacré-Cœur dina laale ak waa Guédiawaye Football Club. La des daan ko yëgale bés ni dibéer ak àllarba ji di ñëw.
Gannaaw football, ñu wax làmb ji ak combat bi ñëpp yi xaar diggante Modou Lo ak Boy Niang. Boy Niang nag dëkku kii di roi des arènes.
La mu bëgg mooy ne dakkal njaaba njale gi Modou Lo nekkee biir Pikine. Saa bu fa duggee, kuñ ko fa munti booleel mu duma la, jël ndam li yóbbu. Boy Niang nag nee na ko ci man ngaa gaaree fii laa lay daal di yemale, foqati ci yow ndam li, foqati waale titre roi des arènes bi. Modou Lo ni ko mag moom bu ko neexee xippi bëtam digg bëccëg ndar kàmm di gént, waaye bu nu jàkkaarloo di nga xam ni daj nga dëgg. Saliou Ba mooy sunu consultant ci làmb ji, moom la fas yéene àndal altine ci boobu la bés. Yëkkati na kàddu jàngat affiche booba.
Ba ma xamante nañ ñoom ñaar ñaari mbëri, ku ci nekk peese sa morom, xam sa morom fu mu toll, xam li muy saf. Waaye li ci am solo, ku ci nekk sa open press am na loo sànni ci sa morom ba sa morom jot ci. Ndax Boy Niang nee na Modou Lo dootoo jooyloo waa Pikine. Modou Lo ne ko mbër yàgg na maa yeb ci signature, waaye ci biir géew mbër du ma fa yeb. Yooyu yëpp ay teraang la yoo xamante ñu ngi koy sànnante te askan ku ci nekk yaa ngi xaar bis le 1er janvier, ku ci nekk la nga waxoon nga def ko. Combat bi nag nekk combat boo xamante ni ñaari mbër yi mbokk ñu leen arrangé ci biir combat bi, ndax xam nga ne Modou tey xeexkat la, bërikat la, ku ñeme la ci biir géew, te intelligent la ci biir géew. Waaye intelligent boobu da koy bokk ak Boy Niang, da koy bokk ak Boy Niang, ndax Boy Niang lu muy def da koy calculer ba mu mat, te lu ko xelam may da koy defi. Tey ki nga xam ne mooy Modou Lo, su match niilee am na ndam, su gañee am na ndam, waaye su daanoo day ñàkk roi des arènes. Su daanee ci combat bi moom Modou Lo day maintenir li nga xam ne mooy roi des arènes, su match niilee day maintenir li nga xam ne mooy roi des arènes. Boy Niang nag benn rek ko ci ko arrangé mooy ci biir combat bi mooy victoire. Su daanee dina egg cour des grands, te dina képp ku mu bëgg a bëreel ci làmb dina bëre ak yow. Te su pertee combat bi tey, benn tour la boo xam ne day roi des arènes da koy def ci biir làmb, te tour boobu su ñëwaatee, bala moo ñëwaatee moom mën naa yàgg.
Barkalla kon Alaaji.
Waaw.
Mel na ni Wallaay wallaay.
ay ba daan na. Ah, ñu yendoog jàmm.
Yendoog jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Ñu daje Pout wala ñu daje Thiès?
Foo bëgg rek, Pout neex na ne.
Ñëw daje Pout.
Nañ daje Pout, moo gën a yomb. Jaajëf Diagne.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay, Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Élection présidentielle gi am déwén, daanaka léppi leer. Ci lu yàggatul léegi ñu xam ku cay bokk ak ku ca dul bokk. Conseil constitutionnel, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ci La Tribune, tey la jox rendez-vous mboolem mandataires yi déposé seen dossier. Ñoom ñëpp jot nañu seen convocation, nara nag ñëw teewee tirage au sort bi jëm ci ordre de passage u candidat yi ñeel contrôle bi ci parrainage yi. 10 heures lay tàmbali. Tirage au sort boobu, yéenekaay bi ne bokk na ci étape yi gën a am solo ci élection présidentielle bii. Waaye nag risques yi ci nekk bari nañu, ndax boo moytuwul ñi ñu jàppee ay candidats yu ndaw, maanaam ñi siiwul, boo moytuwul daal ñu duut ko ñi ñu jàppee ay ponkal. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel, ay kilifa yu bari ñoo leen di assister tey. Le Soleil xibaar ne ñii ci société civile bi la ñuy jógee, ñii jóge Sénat, ñii jóge Direction générale des élections. Am na it personnel administratif ak technique ba ci ay greffier. Ñii ñooy gunge sage ca Conseil constitutionnel ci liggéey bi. Waaye nag candidat yi bare nañu, lim ba mot na 100 wala sax lu ko ëpp. Loolu nag Enquête xëy di ko jàngat. Sama naataango gis ne tas gi yenn coalition yi tas bokk na ci li ko waral. Benno Bokk Yaakaar, ña fa mer ñëpp gannaaw ba ñu tànnee Amadou Ba, ñu ci ëpp ci ñoom ay candidat lañu. Yewwi ak Wallu kazalika. Waaye nag nañ ko waxte dee, ndax yéenekaay bi moom dafa gis ne bari na ci ay candidat yoo xamante ne buzz rek moo leen yëkkati, ndax leer na leen ne du ñu dégg mukk monsieur le président de la République, wala boog du doon ci élection présidentielle bi. Élection présidentielle bi, ministre de l'Intérieur mi nga xamante ni mu ngi ci xolu organisation bi jël na kàddu ngir dalal xelu acteurs yi. Nee na dana def lépp ba lépp jaar yoon. « Je serai à l'écoute de tous les artisans de la paix », la Sidiki Kaba wax ci biir yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Loolu nag li mu ci jublu mooy sàmm jàmm ji ñu mos a xamee Sénégal. Loolaa tax Vox Populi jàpp ne Sidiki Kaba nag engagé wu na ngir relever défi yi. Naka noonu it administration territoriale bi, ministère de l'Intérieur, DGE, Sénat, DAF, police, gendarmerie, gouverneur, préfet ba ci sous-préfet yi, daanaka ñëpp a taxaw temm ngir élection bi leer, jaar ci yoon. Lii la Alioune Aïdara Niang di secrétaire général u ministère de l'Intérieur xamal samay naataango yu Vox Populi. La Tribune jëlaat kàddu gi, mel ni luy tontu Sidiki Kaba ak équipe am. Yéenekaay bi gis ne li ñu wax gaa baax na, am na solo, waaye ci contrôle parrainage bi la war a tàmbale. Warul am xaj ak seen wala boog sax di seppi ay candidat ci maa tey. Nay leer la Tribune santaane. Mbirum Ousmane Sonko, ndax dana nekk candidat am déet, coow li daal bari na. Source A ci la xëy jox ci kàddu nag Pape Moussa Saliou Gueye di docteur en droit, di enseignant chercheur. Nee na dossier candidature bu Ousmane Sonko amul dara luñ ciy laam-laame, ndax quittance bi mu jëlee ci Caisse des dépôts et consignation rek doy na preuve. Mu yokk ci ne bu ñu ko jëlee ci wàllu yoon, Ousmane Sonko électeur la te il est éligible. Bu ñu ko jëlee nag ci côté administratif, docteur Guèye ne administration bi moo lànk te loolee kenn mënu ci dara ci ay gëtam. La tax mu wax ko nag mu ngi ci biir yéenekaay bi di Source A. Administration googa, Macky Sall mooy ndeyu mbili gi. Moom Macky Sall moom la Bés Bi Le Jour xëyee tey ak discours bi mu nar a def 31 décembre. Sama naataango gis ne Macky comme Senghor, 31 décembre la war a au revoir sénégalais yi ni ko Senghor defee woon 31 décembre 1980. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade moom, yéenekaay bi ne ba tey mësuñoo au revoir Sénégal ci bi ñuy jógee ci bopp réew mi. Ci discours bi Macky Sall war a def 31 décembre, Bés Bi Le Jour gis ne discours sans pression lay doon. Bilaawam rek lay def ngir gën a jaay kii di Amadou Ba. Ndax nag dana jaram déet, le 25 février 2024 lay leer ci kaw Conseil constitutionnel validé candidature am. Sud Quotidien moom dafa xëy di jàngat yi fi xew ci atum 2023 bi jeex, dossier politico judiciaire yi, manifestation yu métti yi fi amoon ci weeru mars ak weeru juin, coow li ci fichier électoral bi, ba ci sax ak yeleefu doomu aadama yi ak yeneen ak yeneen. Yéenekaay bi ne 2023 de tous les excès, maanaam at mu lëbëjoo. Enquête moom ne une année secouée. Les Échos moom dafa xëy tey di ñu xibaar lu jëm ci Ndella Madior Diouf. Moom ak ay càmmiñam, mandat de dépôt nañu leen ba yóbbu kaso démb. Nunu ya moom ñu def leen contrôle judiciaire. Libération gis ne li xew ci Kër Yërmande affaire business la woon. Ndella Madior Diouf utum koppara ko taxoon jóg. Loolaa tax mu dëkkee woon toroxal xale yi, boole ci nag di nax seeni yaay ak ñi mu leen doon tuddee. Lu soreek lool mbirum Kër Yërmande ak politique bi, L'Observateur dellu siwaat ci accident nga amoon ca 6 kilos. Li mub ña ca faatu yokku na, bilan bi jóge na ci 40 jëm ba ci 70 morts. Beneen mbir mu di mbirum cocaïne gi marine bu Sénégal jàpp ci fan yee weesu. Les Échos xibaar tey ne connexion bu doy waar la diggante ay cartel espagnol ak yu Albanie. Cocaïne bi Amérique la bàyyeekoo, ñu waroon ko récupérer ci diggu géej gi ci Afrique sawu jant. Enquête bi ñu ci ubbi, Sénégal mu ngi ci biir, Interpol ba ci sax Portugal. SAR, Société africaine de raffinage, mu ngi monter en puissance. Le Soleil a ko wax, xëy nag di càmbar capacité production société bi ak la mu ngàlloo nay objectif diggante 2025 jàpp 2035. Yéen doog jàmm.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay Barthélémy Ngom lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, kon foofu lañ yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Abdou Thiam production. Ñuy gërëm bu baax Soxna Awa Mbaye, chef d'édition, ak Mama Kane ci ndimbal yi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak Soxna Ami Ndaw. Léegi léegi ni ñu koy defee boobu ak léegi, rétro yi tey, rétro sport moo ayee, ngeen ci ànd ak Youssouf Bodian. Jaajëf, ñu yéen ak jàmm.
Ñu leen di dalal jàmm ci li gën a fës ci sport ci année 2020. Football Sénégal ci at mi amaat yeneen raaya. Sénégal gagné CHAN bi, gagné tamit Coupe d'Afrique U20 ak U17. Soda Thiam di ñëwaat ci raaya yu am solo yooyu la.
Ci atum 2023 gi, gis nañ ni dëkku naar yi jigoon na lool sélection nationale yu Sénégal. Ñu tàmbali kooka Algérie ak CHAN bi. Ndawu Pape Bouna Thiaw yi nag dañoo daal di tàmbale woon ak ndam ci kanamu Côte d'Ivoire, daan ko 1 bal ci 0. Waaye nag gannaaw gi ba ñu ñàkkee seen digganteek Ouganda mi leen daanoon 1 bal ci 0, xel yi xawoon naa jaxasoo, surtout que kañu waroon a dajeel ci troisième match bi di RDC, ku tàmm jongante gi la. Waaye nag ndawuk Pape Thiaw yi xar seen tànk tubay ba daal di mujjee daan bett ñëpp sax RDC 3 bal ci 0. Sénégal daal di jeexal phase de poule yi premier ci poulam, am Mauritanie ci quart de finale yi, daan ko 1 bal ci 0, teg ci Madagascar ci demi-finale yi, daal di fekk ji Algérie ci finale. Ci finale googee nag, stade Nelson Mandela feesoon dell. Loolu sax gënoon a jox espoir waa Algérie. Waaye nag mu mel ni gayndek Sénégal yi loolu yëngalu leen woon, même sax bu fekkee ne bu ñu daan yor bal, stade bi day riir. Gannaaw ba ñu daal di témboo nag ci temps réglementaire bi, ci teg dóor ya le Sénégal daal di mujjee daan dëkk ba doom dalal di Algérie 5 bal ci 4. Mu di titre historique boo xamante ni Sénégal am na ko ci catégorie googule. Ka leen di tàggat am ci mbégte loolu ne ndawam yi jox nañ ko cadeau anniversaire bu mucc ayib, Pape Bouna Thiaw.
Tellement que j'étais content, j'ai oublié mon anniversaire. Hein. Et merci, on gagne le CHAN et on rentre le 5, le 6, on fête notre CAN. C'est excellent. Le football sénégalais est en train de triompher en Afrique. Et aussi, ces gamins avaient envie de relever ce football local tant sous-estimé.
Tabbuñu ko woon mu nekk meilleur joueur CHAN bi gannaaw jaloore yi mu defoon yépp, waaye Lamine Camara moom moo nekkoon homme du match ci final gile. Loolu sax mu jël ko ñetteelu yoon ci googule jongante.
Bon, comme yeneen sentiment yi rek, mais bii moom dafa wute parce que dañ ko jëlaale ak coupe bi et moom moo nekkoon suñu objectif, alhamdulilah. Et homme du match bi, c'est grâce à mes coéquipiers, ñoom ñoo tax maa ngi leen di remercier bu baax.
Loolu nag ndorteel rek la woon ci Lamine Camara, ne ay ayubés la ci teg daal di solaat may équipe nationale, waaye bi la yoon nag ak CAN U20. Gaynde yi dañoo daal di tàmbali ak victoire, daan Nigéria 1 bal ci 0, teg ci Mozambique 3 bal ci 0, laata nag ñuy wulli Égypte ma doom dalal 4 bal ci 0. Sénégal def parcours sans faute, jeexalee ci première place bi phase de poule yi. Ndaw Malick Daf yi nag daal di ciy teg éliminé benn ci quart de finale yi, labali Tunisie ci demi-finale yi, war a jàkkaarloo nag ak Gambie. Gannaaw finale yi ñu ñàkkoon atum 2015, 2017 ak 2019, Sénégal bi la yoon jaar na ci kaw Gambie, daan ko 2 bal ci 0. Ci noonee sax ñu gis ni Sénégal ci tournoi gi yépp encaissé wu ci benn but. Samba Diallo ma nga xamante ni bokkoon na ci ñi ñàkkoon final bi atum 2019, ci atum 2023 gi yëkkati na trophée bi.
Dafa am lu ma daloon te yaakaar naa ni loolu bëggatuma mu dalaat ma, te opportunité la ma marqué sama histoire, te ci bii nii laa koy marqué. Te booy tamit yëpp conscient woon nañ ci loolu noonu, bëggoon nañ ñoom ñëpp marqué seen histoire.
Kaleen di tàggat Malick Daf am mbégte lool.
Ci lépp lu ma dugg ci àdduna damay bëgg a gagné, waaye du chaque fois li nga bëgg a day am, waaye Yàlla dogal na bii, Yàlla def na mu nekk. En tout cas lu Sénégalais yi bëggoon la, li ma bëggoon la, Yàlla defal nañu ko. Yombul woon, waaye Yàlla suñu borom defal nañu ko.
Mu di ay performance yoo xamante ni tax na ba Sénégal gis ñeent ci ay joueur am nekk ci 11 type bi. Mu di gardien bi di Landing Badji mi nga xamante ni encaissé wul benn but, défenseur central bi di Seydou Sano, meilleur joueur bi di Lamine Camara ak meilleur buteur bi di milieu de terrain mi nga xamante ni sax dañu jàpp ni milieu de terrain moderne la, di Pape Demba Diop mi dugal 5 but. Gannaaw Égypte, Sénégal delluwaat Algérie, waaye bi la yoon nag ngir wuti titre historique ci CAN U17 bi. Foofu nag pression bi yéegoon, waaye nag Serigne Saliou Dia ak ndawam yi, mu mel ni pression boobu daf leen a gën a yokk xadar. Comme ni ko yeneen sélection yi defee, sélection bu U17 bi moom it Ab ndam la daal di tàmbalee, daan 1 bal ci dara Congo. Gaynde yi daal di accélérer cadence bi, lappi dëkk bay dalal di Algérie 3 bal ci dara. Même score bi lañ daal di daan waa Somalie, nekk premier ci seen groupe, daal di wulli Afrique du Sud ci quart de finale yi 5 bal ci dara. Ci demi-finale yi, Sénégal ci teg dóor yi la mujjee tàqalikook Burkina Faso, war a jàkkaarloo ak Maroc nag ci final gi. Ñu dellooti ca stade Nelson Mandela. Foofe itam Marocain yi ci 14e minute bi la ñu daal di ubbi score bi, waaye loolu nag taxul gaynde ndaw yu Sénégal yi wàññi seen tànk. Dañoo gën a ànd ak xadar ba daal di am ab penalty boo xamante ni Serigne Diouf moo ko transformé en but ci 80e minute bi. Ñu teg si 3 simili, Mamadou Savané daal di labbaliwaat, mu di ab but boo xamante ni tax na ba Sénégal firndeel boppam ci boppu Afrique. Njiital Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, am mbégte lool.
Tey xol yi dañuy féex, ñëppay nelaw. Ndax yéen encore. Donc vraiment, on est très très content.
Mu bëri woon nag ñu mu bett lool ci CAN U17 googule. Amara Diouf, performance am tax ñu tabb ko meilleur buteur.
Kontaan naa trop si lu ma jël meilleur buteur. Di wax ni samay àndandoo ñoo ma jàppale ba ma jël ko, parce que bu nekkul woon ñoom du ma mën a yegg si fii. Mënu ma jouer man kese di dugal te du ma yegg si fii.
Kan ngay déjee trophée yi?
Waaw, trophée bi maa ngi koy déjee sama papa, parce que sonn na si man trop depuis xale, mu ngi may encouragé di ma liggéeyloo ba ma egg si fii.
Mu nekk entraîneur bu njëkk a indi titre africain ci foot à 11. Serigne Saliou Dia am mbégte itam nekk entraîneur bu njëkk a yëkkati titre bi ci U17 yi.
Féliciter aussi un peu plus mooy joueurs yi. Féliciter un peu tous les éducateurs. Su ñu amee tey lii, je pense éducateurs yi nekk Sénégal ñoo tax. Ça veut dire que le mérite leur revient grandement. Donc man, en tant qu'entraîneur, satisfait laay def, kontaan ci mission yi nga xam ne peut-être Sénégal bu ñu ko dénkee ñu def ko.
Ku def lu rëy am lu rëy, Macky Sall moo ni waxe.
Sëñ Fallou, félicitations, marqué nga but bi, mais xaw nga ñu rey avant ngay tirer. Quand tu tires des pénaltys comme ça, les cardiaques ont des problèmes. Pour vous dire merci, j'ai décidé de vous allouer, ainsi qu'à chacun des membres de la délégation, une prime de 10 millions de francs CFA.
Waaye nag sélection yu U20 yi ak yu U17 yi, seeni mbëbët ci compétition mondiale yi mujjuta antu. Ndaw Malick Dafi nag dañ leen a éliminé ci premier tour yi. Ndaw Serigne Saliou Dia ñoom it ñu éliminé leen ci huitième de finale.
Lamine Camara mi gagné CHAN bi ak CAN U20, moom la ñu tàbb mu nekk ndaw bi gën a ràññeeku ci Afrique ci saison bi. Milieu de terrain bu Metz bi diggante bi kon bokk na léegi ci équipe senior bu Sénégal bi dem ca Côte d'Ivoire ngir défendre titre am. Ci juróom-ñeenti match ci Sadio Mané ak ay ñoñom joué ci 2023, am nañ ci benn défaite seen diggante ak Algérie, gagné juróomi match, ñaar yi mu doon ndam yu am solo seen diggante ak Brésil ak Cameroun. Cheikh Tidiane Diagne di ñëwaat ci atum gaynde yi.
Sénégal ca ba muy dem ca Rwanda ngir jouer ak ñoom, daanaka ñaareelu équipe am la fa daal di yóbbu. Boobu jamono fekkoon na Sénégal daal di qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire. Équipe bi nag, ki nga xamante ni moo leen doon jiite moo di Papa Thiaw. Sénégal nag ci jongante googu diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Rwanda, daanaka jekk woon na lool ngir am ndam laata waa Rwanda di égaliser ci njeexitali jongante gi. Googale waxtu Aliou Cissé daal di desandi ak équipe am fii nii ci Ndakaaru ngir waajal jongante xaritoo gu am solo ci diggante mag Algérie. Algérie mi nga xamante ni moom moo empêché woon Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2019. Waaye Algérie mel ni ki moom mooy bête noire équipe bu Sénégal, ndax moom daal dina ñëw fii nii ci Ndakaaru daal di gagné ci stade bu Diamniadio équipe nationale bu Sénégal 1 bal ci dara. Guléet sax Sénégal di ñàkk ci googule stade boo ñu ko taxawalee boobu ak léegi. Waaye defet boobu suñu diggante ak Algérie, lu mu metti metti, Sénégal war naa mën a sigi, ndax am nañu ndam lu am solo seen digg ak ñi nga xam dañu di waa Brésil ci weeru juin, gannaaw ba ñu doon amal jongante xaritu foofu la ca France. Sénégal daal di ko gagné 4 bal ci 2.
On est très satisfait, très fier de cette grosse performance. Je suis vraiment satisfait et très fier de ces garçons-là. Le Brésil reste quand même le Brésil. Il faut pas non plus exagérer. C'est un match amical. Certes, c'est vrai, mais où on a montré de très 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 bonnes choses.
Teg ci tamit équipe nationale bu Cameroun bi nga xamante ni ci jongante xarito Sénégal mujj na kaa daan 1 bal ci dara. Sadio Mané sax moom moo dugaloon but bi ab penalty.
Qui s'élance, qui frappe et qui marque l'ouverture du score de l'équipe sénégalaise à la 34e minute par Sadio Mané qui prend sa revanche sur cette équipe du Cameroun. Aujourd'hui, c'est un autre match, c'est une autre trajectoire.
Une belle équipe camerounaise, mais dans l'ensemble, je pense qu'on méritait de gagner parce qu'on s'est créé pas mal d'occasions. On fera face encore une fois encore à la CAN. Maintenant, on va essayer d'aller regarder, bien observer le match, et ce qu'on a bien fait, ce qu'on a moins bien fait, essayer de rectifier quelques détails. Et je pense que aussi, ça sera un match, un différent match, mais c'est tout à fait normal.
Loolu nag dana permettre ñu am yaakaar ni Sénégal am na ab ascendant psychologique ci kaw équipe bu Cameroun gii, ndax ca Côte d'Ivoire, gannaaw Cameroun bi nga xamante ne dana taseeg moom, dana am itam ñaari réew yi nga xamante ne ay dëkkandoom lañu dana taseeg ñoom. Ku ci njëkk moo di Gambie, keneen ka nag di Guinée. Sénégal nag ci juróom-ñeenti match yi nga xamante ni jot na ko amal ci atum 2023 ci compétition yépp, daal dinaa dugal lu toll ak 10 but ak juróom-ñaar, daal di encaissé juróom benn but. Ba tax na yaakaar war naa mën a am gis Sénégal conservé titre am ca Côte d'Ivoire.
Équipe nationale bu football bu jigéen ñi moom it dina demaat ci CAN bi. Gaynde yi nekkoon quart de finaliste ci édition bu mujj, Égypte lañu éliminé ci tour bu mujj bi. Safietou Sagna mooy seen vice capitaine.
Ci biti mën nañ ko gisee comme exploit, ci biir équipe bi loolu mooy forger groupe bi. Te ñoo ngi gis benn stabilité constant wu équipe bi ci podiumu football africain. Dañuy essayer déglu conseil coach bi pour gën a avancer, mën ci gagner aussi beaucoup d'expérience.
Football local bi, championnat Ligue 1, Génération Foot moo ko gagné. Jamono Fatick gagné championnat Ligue 2. Teungueth FC moo gagné Coupe de la Ligue. Jaraaf daal di jël Coupe du Sénégal. Pape Malick Diaw di ñëwaat ci at boo xamante ni guddoon na lool ci football bu Sénégal.
Championnat bu am solo ci wàllum but la ñu dund ci atum 2022 2023 ak 310 buts yi nga xam ne wàññi nañ ko ci Ligue 1, 329 ci Ligue 2. Tàmbalee kook Ligue 1 ak saison bu serré bi nga xam ne yile club bokk nañ ci ñi ko amal, di Guédiawaye, Casa Sport, Jàmbaar, Tëngéej ba ca Génération Foot. Ñoom ñi nga xamee ni ci jeexital ga wane nañu seenuk doole gannaaw 13 bëccëg, maanaam xaaju championnat bi. Casa Sport di champion phase aller gannaaw juróom-ñaari ndam yi mu am, ñeenti nul ak ñaari défaite, ci jamono boo xamee ni ay concurrent am ñu nga sës rëkk ci ginnaawam. Ci boobee mi parcours, ñii di Grenat yi, maanaam Génération Foot, nekk ci ñaareelu tableau bi ci 11eelu place, am lii di 10 poñ ak ñett, jege loolu li nga xamee ni moom moo di zone rouge bi. Waaye nag ba ñu yeewoo ci ñaareelu pàccu championnat bi, daanaka beneen xar kanam lañu daal di wane ak 14 match yi nga xamee ne doxal nañu ko, am ci 11 victoire yu tegloo. Ci noonu daal di doon champion du Sénégal ak 53 points, 10 poñ dox seen diggante seen dauphin bile di Casa Sport nekk ci ñaareelu place. Muy titre boo xamee ne mérité woon nañu ko loolu bu ñu sukkandikoo ci kàddu Balla Djiba di seen entraîneur. Donte amoon nañu ay difficulté ci championnat bi, waaye objectif bi du leneen lu dul doon champion.
Les performances et que tout le monde sachait que ni Génération Foot, même en première phase.
Performance yi, mun nañ ne Génération Foot pàcc bu njëkk bi, place bi ñu nekkoon du woon suñu place, ndax amoon nañ ay joueurs yoo xamee ni ñu ci bëri nekkuñ fi woon, dañu wuy ji woon équipe nationale. Waaye ba compétition yooyu jeexee, ñoom ñëpp ñu dellu si, gis nañu Génération Foot xar kanam gi mu am. Vraiment dañu ko mérité ndax liggéey bu mucc ayib moom la ñu amal ci biir saison bi.
Si tout le monde part, ils nous sortent encore de bons produits.
Ci ñaareelu place bi, Casa Sport am 43 points, moom mi nga xamee ni moom moo doon champion ci saison bi ñu jógee, amoon jafe-jafe loolu ngir téewaat li nga xamee ni moom moo di bile trophée. Waaye nag mbégte képp moom la ñuy am bu ñu xoolee fi ñu jaar ci championnat bi ak jafe-jafe yu ñu am. Loole di kàddu secrétaire général ca boobee jamono, doon jamono ji manager général, di Siaka Bodian.
La saison n'a pas été une réussite dans la mesure où nous étions champions en titre, nous avons perdu ce titre-là. Nous étions détenteurs de la Coupe du Sénégal, nous avons perdu ce trophée-là. Mais malgré tout ça, le Casa Sport est vice-champion.
Yeneen i favori yi lu ci mel ni Jàmbaar, Jaraaf, Tëngéej, ñoom jeexal championnat bi ci ñeenteel, juróom ak juróom benneelu place, ci jamono boo xamee ni Pikine ak Dakar Sacré-Cœur nekkoon ci coowal relégation ngir des li nga xamee ni moom moo di Ligue 1, muy loo xamee ni bokkul woon benn yoon ci seen programme ci tàmbalik saison gi. Waaye ñii mënuñoo wax lu ni mel ci ñoom, ndax ñoom dañuy daal di doon équipe yi nga xamee ni ñoom ñooy wàcc ci wàllum Ligue 2, di AS Douane ak CNEPS Excellence. Ci Ligue 2, daanaka xeex bi itamit jafe woon na loolu ci kaw àndee ko US Wakam, AJEL de Rufisque ak Jamono Fatick. Waaye nag ca jeexital ba, Jamono Fatick ak US Wakam ñoom ñooy nekk équipe yi nga xam ni ñooy daal di am ticket ngir àddu ji ci wàllum Ligue 1. Jamono Fatick des ci boppu classement bi, am 46 points, moom mooy daal di nekk champion Ligue 2. Seen coach di Ibrahima René Diouf ak it seeni joueur dugg kon ci histoire, doon ñi nga xamee ni ñoom ñooy njëkk indi club bu Fatick ci li nga xamee ni moom moo di Ligue 1.
Di remercier aussi président Mame Adama Ndour ci liggéey bi am solo bi mu def ak président Issa Ndour ak Modou Wali ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko pour que Jamono tey mën a am ndam di tey ak ñi nga xam ne mooy supporter Jamono.
Gannaaw Ligue 1, Ligue 2, mënees na noo wax itamit ci li nga xamee ni moom moo di coupe mi ñuy tàmbalee Tëngéej FC, moom mi nga xamee ni saison am daf koy daal di sauver, daan ki nga xamee ni moom moo di Stade de Mbour ci finalu Coupe de la Ligue foofee ci Stade Lat Dior de Thiès, ci li nga xamee ni moom moo di séance tir au but 3-0. Ci noonu jël li nga xamee ni moom moo di Coupe de la Ligue, sauver li nga xamee ni moom moo di seen saison. Ñoom itamit amal lu ni mel, doon oytu li nga xamee ni moom moo di saison blanche, sauver li nga xamee ni moom moo di seen saison ak final Coupe du Sénégal bi nga xamee ni jël nañu ko ci kanamu Stade de Mbour mi ñu daan ñaari bal. Ci noonu Jaraaf Daal di amal li nga xamee ni moom moo di 16eelu étoile am foofee ci stade Abdoulaye Wade, gannaaw bu mu jëlee bile final Coupe du Sénégal mi nga xamee ni toog nañu 10 at di xaar lu ni mel. Wax itamit ci li nga xamee ne moom moo di final Trophée des champions mi doxoon ci diggante Génération Foot mi jël championnat bi ak Teungueth FC mi jël final Coupe de la Ligue, muy jongante boo xamee ni daanaka day tëj saison wu 2022 2023, tijji itamit saison 2023 2024. Waaye ci jeexitalu boobule final saf loolu derby, Teungueth FC daal di daan kii di Génération Foot 2 bal ci 1, ci noonu yi jël Trophée des champions boobule.
Génération Foot ci Ligue des champions, Casa Sport ci Coupe de la Confédération africaine, ñu éliminé leen ci premier tour bi. Ci jigéen ñi, Dakar Sacré-Cœur moo gagné championnat bi di ñaareelu yoon, waaye mujjut a qualifié ci Ligue des champions bi ñu jagleel jigéen ñi. Équipe nationale bu jigéen ñi bu basketball ci atum 2023 daal di jongante final Afrobasket ca Rwanda. Ginnaaw kon ndorteel bu jafe, gaynde yi jongante final bi ñàkk ko seen diggante ak Nigéria mi yor raaya bi. Sélectionneur bi di Moustapha Gaye.
Wax dëgg Yàlla, métti na de perdre en finale, parce que même si atteindre ñu objectif bi avant la finale, mais dañu bëggoon gagner parce que peuple sénégalais métti na, ñu jox leen encore plus de plaisir. Mais dañu dee équipe Nigéria bu ñu sonaloon trop ci tir à trois points yi, ci impact jeu intérieur bi. Métti nañu nag, mais c'est la loi du sport.
Bi ñibbisee Ndakaaru, Moustapha Gaye daal di tekki ndombal tànkam ci poste sélectionneur ak directeur technique national. Ki ko wuutu di Raoul Toupane, mu daal di tànn doomu Espagne bi di Alberto Antuña Leal ngir mu nekk sélectionneur gaynde yi.
Really, really, really excited because I feel we can build something, something big. To me, the most important is to create with the federation an identity.
Sélection bu góor ñi ci basket moom jotul qualifié wu ci tournoi bu mujj ngir dem ci Paris 2024, waaye sélectionneur adjoint bi di Mamadou Gueye Pa bi daal di ràññeeku ci Afrique. Entraîneur AS Douane, ñu fal ko mu nekk entraîneur bi gën a xarañ ci basketball Africa League. Équipe am bi daal di jongante finalam bu njëkk ci bal bi, ñàkk ko digganteem ak égyptien yu Al Ahly.
Je suis né, j'ai grandi, j'ai fait toutes mes classes au Sénégal avec des techniciens locaux. Raison pour laquelle je suis fier aussi, parce que ce trophée, c'est pour les Sénégalais et les techniciens locaux.
AS Douane dina jongante waat bal bi ndax ñoom ñoo conservé seen titre champion du Sénégal ci kanam Jeanne d'Arc. Duc daal di gagné Coupe du Sénégal ci góor ñi. Ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar moo gagné championnat bi, daal di ñàkk final Coupe du Sénégal digganteem ak Duc. Ñenn ci joueurs yi nekk ci club yooyu lee bokk ci équipe nationale jigéen ñi ci basket moins de 25 ans mi gagné médaille d'or ci Jeux de la Francophonie. Ci RDC, Sénégal daal di am 23 médaille, 10 médaille d'or, 7 médaille d'argent ak 6 bronze. Léopold Germain Senghor moo jiite woon délégation bi.
Résultat yi àgguñu fu ñu àggoon 2017, mais médailles yi ñu jot am ay médailles de qualité. Sénégal ci épreuve yi mu participé dem na lu tolloog 19 yi final. Loolu daal ñu ngi koy rafetlu.
Bokk na ci ñi am médaille d'or Louis François Mendy, nekk spécialiste 110 mètres et moom it qualifié ci Jeux olympiques Paris 2024. Kombe Seck moom it dina dem ca Paris, nekk vice champion d'Afrique ci wàllum canoë kayak, mu ngi dooree ci wàllum féey. Mamadou Omar Ba di ñu gën a xamleeg moom.
Atum 2023, athlète sénégalaise bi di Kombe Seck ràññee nañ ko ci lool, mu décroché médaille d'argent ci neuvième championnat d'Afrique de canoë sprint ak paracanoë mi nga xam ni amaloon nañ ko 21 ak 27 ci weeru novembre ca Lac Diaby ca Abuja ca Nigéria. Qualification ca Jeux olympiques bu Paris 2024 boo xam ni sonnoon na ci lool.
Lii tax sax mënuma am médaille d'or bi parce que organisation bi jaarul yoon. Bu doon plan international, ay sëboo la ñooy téye sa gaal, mais bii nii ay nit ñooy téye sa gaal ci ginnaaw.
Kombe Seck nekk bénéficiaire bourse de la solidarité olympique bi nga xam ni Comité national olympique sportif sénégalais moo ko joxe woon, def performance bu rëy, liggéey tax mu qualifié.
Bi ma jógee ci qualification yi Maroc laa ne 2024 nu ma def damay ñëw Paris te dinaa liggéey. Loolu liggéey naa ko ba Yàlla may ma ko.
Public bi nag xamuñ ko bu baax, waaye Kombe Seck liggéeykat la. Performance bi bettul benn yoon Adi Fall di njiital Fédération sénégalaise de canoë kayak.
Gëmoon na ko war na am 4 at mu ngi wax lu ni boo leen ma joxee président jox leen ma possibilité ma am centre bu baax, am bourse olympique, mu ni ma danaa fexe ba qualification bi gën a jafe danaa ko am.
Tey jii mi ngi préparé Jeux olympiques yu Paris 2024.
Soxla naa si taxawaay bu baax parce que dañ fiy Jóge di dem ay stage parce que duñ toog France rek, dañuy dem Portugal, dañuy dem Hongrie, fi ñuy war a dem yëpp bari na, mais il faut taxawaay bu baax.
Kombe Seck nag ci fey la njëkkee wàllu natation laata muy engagé wu ci canoë kayak. Ñu sélectionné ko équipe nationale, génn bu njëkk ca Tunisie la woon atum 2013, mu gagné woon fa ñaari médaille, benn or ak benn bronze. Tey jii nag géntam yépp mooy fexe ba récolter maximum médaille yu mën a jël ca Paris atum 2024.
Jeux olympiques Paris 2024 nekk tamit mbébét bu Mbagnick Ndiaye, judoka bi nekkaat champion d'Afrique ci plus de 100 kilogrammes yi.
Titre champion d'Afrique bi, contentement rek laa si am ak fierté de faral loolu sama réew, parce que loolu tax ñuy sonn, loolu tax ñuy entraîner guddeeg bëccëg, et vraiment kontaan naa si trop.
Équipe nationale jigéen ñi ci wàllum handball daa di raté qualification Jeux olympiques Paris 2024, waaye gaynde yi guléet kon ñu jongante tour principal bu championnat du monde.
Vraiment heureux, heureux de pouvoir atteindre le tour principal. C'est surtout la victoire du handball sénégalais dans sa globalité et dans son histoire.
Ci boxe, Dakar daal di dalal tournoi qualification olympique Paris 2024. Amul benn Sénégalais bu ci am qualification, waaye Jarga Baldé fës na ci lool, mu am médaille d'argent.
Fu ñu ma jëlee dafa sori, parce que man avant ay affaire de gardiennage laa doon liggéey, donc damay ñaan waa Sénégal ñu bàyyi xel ci boxe bi bu baax a baax.
Atum 2023, lamb ji mel ni lu sukkalikuwaat bu baax a baax. Bëri na ay combat yu dox diggante ay VIP ak ay mbër yu ndaw. Ñu ñëwaat ci combat yu gën a fës ci commentaire yi, ànd ci ak Malal Junior Diagne, Malick Thiandoum ak seen consultant Saliou Ba.
Moteur. Ça tourne. Et action.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar, Tapha Tine, Bombardier, Malal.
Bombardier ma nga jiital tànku càmmoñam. Tapha Tine jiital tànku càmmoñam moom it.
Tapha dellu na ginnaaw. Bombardier
ngëp na. Ay ca Sall. Ñu koy foqantee baaram, ngi foqantee baaram, jàppante nañ.
Deuxième round. Waa Sall.
Arbitre yi am na lu ñuy waxtaan de. Eh, décision médicale. Combat ba jeex na. Loxo ba la. Tapha Tine gagné na ko.
Bombardier daan nañu ko. Décision médicale la ñu wax. Tey la dimanche yemook 5 mars atum 2023. Sa Thiès, Reug Reug, abi sifflé na. Sa Thiès a ngi def ay ñaan. Sa Thiès dem na.
Day door, day door, jël na ko.
Jël na ko.
Jël na ko. Jël na ko, daan na ko. Daan na Sa Thiès, daan na ko. Sa Thiès daan na ko.
Abi sifflé na. Modou Lo, Ama Baldé Leewtoo. Ama Baldé, Modou Lo. Ama doon na waaye dalul. Ama woon koy sëkk. Ama Baldé, Modou Lo. Modou Lo, Modou Lo.
Door na.
Day xeex. Sukk na. Ama Baldé.
Door na ko, porte na ko, war na ko ndombo, daan na ko.
Modou Lo duma na ko, daan na ko.
Daan na ko. La ilaha illallah.
Léegi ñoo ngi dugg ci combat bi diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine, tey dimanche 12 novembre. Tapha Tine sànni na ñaari coup, ñetti coup.
Eumeu Sène door na ko.
Eumeu Sène a ngi xeex.
Kor na ko.
Eumeu Sène kor na ko. Eumeu Sène jël tànk bi.
Eumeu Sène
Eumeu Sène dugg na. Eumeu Sène rëpp na.
Eumeu Sène rëpp na.
Oh!
Eumeu Sène daanu na.
Daan na.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Eumeu dafa bëgg, dañ ko dafa surux.
Ko busunu.
Eumeu dafa surux.
Dimanche 19 novembre 2023, 21h17 Siteu mi ngi jiital tànku ndeyjoor, Lac de Guiers mi ngi jiital tànku càmmoñ. Arbitre bi woowaat na leen, juge yi dellu nañu, mi ngi wax ak ñoom. Après 10 minutes de combat, dara amul à part xeex nañu, jàppante nañu. Siteu génn na saaku yi, ñu avertir ko benn yoon. Léegi nag dellu siwaat nañu, arbitre baa ngi waxaat ak ñoom. Lac de Guiers daan na Siteu par avertissement après 20 minutes de combat.
Arbitre sifflé na.
Lamb ji door na diggante Zarko ak Diène Kairé, ñu ngay leewtoo 20 heures 31 minutes, leewtoo bu kawe, amagul kurpeñ.
Déedéet, ña nga ajar ni ca kaw. Diène Kairé ma nga won ginnaaw. Ku ci nekk benn, xar na ko. Mooy Diène Kairé xar na ko.
Dafa diis.
Xale bi rasu na.
Zarko Loolu daanu ko.
dafa diis. Déedéet.
Zarko.
Zarko door na ko tànk. Zarko daan na ko.
Daan na ko.
Da koo tël.
Da koo tex.
La ilaha illallah. Jël bi rëy na.
Zarko.
La ilaha illallah.
Zarko.
Zarko da koo padd.
Jàppante nag sa waa ji.
Jël ba rëy na.
Padd ko mu daanu.
La ilaha illallah.
Qui arrêtera Zarko?
La ilaha illallah.
Qui va arrêter Zarko?
Dimanche 24 décembre, 20h35, ci arène nationale, combat grand contre petit la. Arbitre suuf la na diggante Reug Reug ak Bombardier. Ñoo ngay leewtoo, ñoom ñaar ñoo ngi taxaw, ku nekk jiital sa tànk ndeyjoor. Bombardier aneer na, Reug Reug taxaw, roof na gembali si ginnaaw. Day dem, nee naa la Reug Reug day dem, Reug Reug day dem, jël na ko. Bombardier jàpp na ngemb Reug Reug. Bombardier, Reug Reug daan na Bombardier, daan na Bombardier. Reug Reug jàpp na Bombardier, baaje ko, tergandal ak moom, tuur ko, dox si ko, day dem, daan na Bombardier. Bi mu ko jàppee man.
Jaajëfal Abdoulaye Diop ñu leen gunge ci wàllum technique, Kaderlo moo def mixage bi. Jaajëfal ñëpp ñi jàpp ci liggéey bi ci wàllum rétro sport bi. Jox leen dig daje tey ci guddi ak sunu invité di Manga 2.
Combat bu ma gën a marqué mooy combat Ama Modou Lo, parce que xam nga combat su amee, ni ci wax ne combat bi du am, Yàlla def combat bi am. Ni ci wax ne combat bi deret bu bari dina ci génn, Yàlla def deret su fa génnee aussi feeñul fa, Yàlla def ci jàmm.